Baax na ak yow.
Ñëpp baax na.
Aywa.
Ñu dem.
Waaw, let's go.
5, 4, 3, 2, plateau.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi nga amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkuwaat ak yéen comme ni leen koy toppalee saa su ne rek. Ñun la lépp ci làmb, ndax ku wax Pikine wax Pikine pur sang Pikine du ñu booloo. Waaye bu ñu waxee pur sang Pikine nag, dañuy génn ñenn ci ñoo xam te ne ay tête la ñu biir Pikine, rawatina ki nga xam ne moom la ñu toogal. Bu ñu ko waxee muy kan? Pape Sarr. Pape Sarr bu Pikine, Pape Sarr bu Eumeu Sène, Pape Sarr bu Ama Baldé, waaye Pape Sarr bu Boy Niang, Pape Sarr tamit bu ay Prince, wala Pape Sarr bi xale yi nga xam ne tamit ñu ngi ay révélation di génn ak biir Pikine. Ndax bu ñu ko waxee di Pape Sarr, bu ñu tuddee Pikine rek tudd Pape Sarr. Te bu ñu gisee ñu def benn pur 100%, gis ci yenn yi seen premier entraînement, gis ñu Pape Sarr, dinañ ko ñëw jël si waxtaan ak moom. Dañu ñëw waxtaan ak Pape ci pur sang bi, nu mu koy dundee, nu mu ko gisee, yooyu yëpp nañ ci waxtaan ak moom. Pape, maa ngi lay nuyu di nuyuwaat.
Waaw, Makan, maa ngi lay nuyu, di nuyu tey presse bi fi ñëw yëpp, di leen nuyu Thier, Jara, Abou Sefa, Babacar ak xam nga ñi ngeen fi nekk ñëpp, di leen ñaanal tey seen site bi, yàlla na leen Yàlla def ku si nekk am sa plateau bopp. Yaa ngi may dégg kay, Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal bu baax tamit, di leen di baalu ak ñëpp tamit si Korité bi ñu génn. Waaw, di dañoo am tiis nag bu fi am, bu fi wàcc si fii Pikine, muy suñu rakk Zilo boo xamante ne tey wax dëgg Yàlla Pikine yëpp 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 a ko jooy. Maa ngi koy Zilo, suma rakk, suñu xarit, wax dëgg Yàlla ku doon jàppale mbaru Pikine yi. Waaw, premier mun naa ne premier jàppale biir Pikine Pokola Balde, Papa Kane numéro 2, wax dëgg Yàlla yëkkati na xaalis bu bëri mayoon ko Pokola, moom Zilo ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñu ngi koy jaale waa Pikine yëpp ak xaritam yëpp. Waaw, di nuyu waa Kër Lobaat, di nuyu waa Pikine yëpp ak képp ku fi ku ñuy seetaan tamit ak diaspora bi. Waaw, di dem ba Allemagne, di nuyu suma rak, suma international, ñu koy wax Mamadou Diaw. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, suma international, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Jëf Jël mbër. Jëf Jël Bu Parcelle.
bu Parcelle.
Maa ngi koy gërëm bu baax. Soo gisee ma koy gërëm, waaw, ba léegi nag seetaanul Jibi Ama. Waaw, ay lu jëm ci wàllu kuus, lépp lu Jibi Ama soxla, Jëf Jël mu ngi koy def. Maa ngi koy gërëm, di gërëm tamit Bruce Lee, moom it mu ngi États-Unis. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dam loolu dam ciy def code, mais maa ngi koy gërëm, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp, ñoom Fallaye 2 ñi fa nekk biir New York, ñoom ñëpp di ay mbër, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Gis naa taxawaay bi ñu may taxawoo. Waaw, di nuyu Mbacke ñaa, di rakk la ci Yves ñaa, mu ngi Finlande, moo kana di téyeur bu mag, ñoom it ñu ngi biir Finlande. Di nuyu laay laay Fora, di wax suma client yi nga xamante ne dañoo bëggoon yàpp doon ko jaarale ci man, nañu dem Fora xooli ji laay laay Fora bu Siteu. Nañ dem ba Fora, dañ am na ay qualité yu baax, muy nit ku baax, ah, nitu teraanga la, nit ku baax la. Laay Fora suma nit, suma doomu ndey. Maa ngi waaw, non, doorul de, nit ku baax la. Non, sama waay doorul. Laay Fora ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla def jàmm. Képp ku bëgg yàpp wala nag bëgg ñëw jotooma, demal ba Fora laajte Laay Fora, muy nit ku baax. Maa ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu suma jigéen Jasmine Black, Jasmine Black borom France, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, xaritu Thier, waaw, nit ku social, suma jigéen. Waaw, di gërëm Kana, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Gagna, mu ngi ba Paris. Di gërëm Pilico, mu ngi ba Royan. Di gërëm Bamako, doomu Caaroy géej bi, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm waa Pikine yëpp, di leen gërëm.
Jërëjëf. Ñu gis li nga xam ne moom moo di pur sang Pikine.
Waaw.
Keroog ñu daje géej, ci la ñu gis image yu bare bari génn, waaye ci gën image yi dañu gisul Pape Sarr. Lu téye woon Pape Sarr ba ñëw?
Waaw, mooy mbiru Zilo bi, affaire Zilo bi ba pare, affaire Zilo bi passé na sax, mais après xam nga man damaa bokkul ci ay groupe WhatsApp. Yaa ngi may dégg sax tamit, gars yi tamit, Malick Ndiaye sax def na ci, xam nga, ah, rectifier na erreur yooyu noonu quoi. Waaw, tamit su ma gisee ñooñu la dafa mel ni man maa ngi fa. Voilà, te bu soobee Yàlla lën li ci amati kenn du ma fa njëkk. Soq tamit woo na ma, waxtaan nañ ci, ne ma Pape Sarr bu may ñëw dinaa la jël si fii sama buntu kër dem. Lii ma gis nii, sama xol bi dafa sedd guy.
Pur sang Pikine.
Wallahi, sama xol dafa Non, li ma yàggoon rêvé la.
Lu Pape yàggoon rêve.
Soo xoolee tey am na li mu leen won, muy drapeau bi, roi des arènes. Léegi léegi jël ngeen ko yéen ñëpp. Tey ku dem ba mu dem di fanaan di nekk sa néeg nga koy fanaanoo. Kon tey lii nii rek sant Yàlla la. Du dëgg? Tey def naa li ma waroon def yëpp. Suñu rakk yi ku mel ni ñoom am, dañ leen di wax mention spéciale. Ñoom am bu Pikine, mention spéciale. Comme tey am na ay détails yu ci doon am, dañuy defar, nañu jël détails yooyu yëpp ñu teg ko nele, parce que Malick Ndiaye jël na Pikine entraîneur yëpp, Yóbbu leen ci président Modou Gueye. Président Modou Gueye génnee enveloppe 500 000 teg seen loxo. Wax dëgg Yàlla, mu ngi ci doon dox ni am di doxee, noonu la Malick Ndiaye di doxee, noonu laay doxee. Kon nañ jël yëpp teg ko ci suuf, ñu bàyyi détails yi. Yaa ngi may dégg? Est-ce que xam nga ñu xam ne tey ñoom ñëpp am dem na def délégation dem kër Eumeu Sène waxtaan ak moom. Malick Ndiaye fekkeewul, man fekkeewu ma. Du dëgg, am na def na ay ndogu, Eumeu Sène ñëw, ñëpp ñëw, affaire bi commencé naa rafet. Man daal, wax dëgg Yàlla, sama gémmiñ bii si ci lu di defar Pikine rek laay wax. Tamit am ak Malick Ndiaye ay samay frère lañu, maa ngi leen di ñaan sortie yi daal nañ ko arrêté, parce que ñoom ñu ngi defar bu ñëpp xam ne xam ko, muy Malick Ndiaye muy am. Dégg nga?
Tontonte bi daal.
Voilà, warul. Ñoom ku siy defar rek na nga xamante ne yow sa bopp la ko defal.
Ak Pikine.
Ak Pikine. Ñoom daal loolu laa leen di wax, ñoom muy ñoom ñaar ñëpp. Di wax ne tey Malick Ndiaye laa wax de, man de li ma gis, dajale na entraîneur yëpp, ñu dajale ci ki nga xamante ne tey mooy suñu président muy Modou Gueye. Waxtaan ak moom, njëkk na ma woo di ma wax affaire Pire sans Pikine. Ma rafetlu si trop ba defoon ci émission. Am tamit lépp lu muy dox ci Pikine daf may woo. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi gis ñoom ñaar ñëpp, kii di def côté bi, kii di def côté bi. Kon ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Voilà, ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu kenn naan ay kii moo def lii, man maa def lii, maa xaar. Non, non, man ànduma ci loolu. Ñun ñëpp ñoo bokk di defar, nañu defar. Moo tax man damaa noppaliku léegi sax si yu bëri. Comme gis naa tey am mu ngi génn di defar fii, Malick Ndiaye di génn di defar fii, kon dafa jot man ma toog noppaliku. Ñoom Caam ak ñoom ñëpp. Wallahi, kon ñooñu dama leen di gërëm bu baax, surtout Zoro.
Zoro, waaw.
Mention spéciale Zoro.
Nit ko am bopp la.
Nit ko am bopp la, nit ko am xel la. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal tamit Prince si combat bi mu jëm moog bébé ëmma, Yàlla na leen suñu borom defal ndam.
Mais Pape, dajale Pikine daa mel ni yombut.
Si, non, yombul.
Ndax am na ay détails, am ay wax yu sew.
Non, yomb. Voilà, xam nga tey ñun dañ ñoo yab rek. Pikine du ñu entraîner seen biir, dañ ñoo yab rek. Pourtant Rock Énergie ak Jàmbaar du ñu benn.
Waaw.
Ah, 6 heures waa Rock Énergie du ñu dajaloo dem Jàmbaar di entraîner ji ak Dóor Dóoraat. Écurie Ndiaga Sarr, école de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam, 6 heures du jot ñu dajale école de lutte Balla Gaye dem bëri ji, entraîner ji. Dégg nga, écurie Thiaroye daa am Thiaroye Cap Vert, ah, Thiaroye sur Mer, Thiaroye 44, ah, dégg nga, jàmm gën am écurie ñoom Sita, écurie ñoom kii Laurent. Dégg yaa ngi may dégg que affaire bi noonu la demee, mais ñun ñoo weex dunku. Am na loo xamante ne lu ci bëri mu ngi ci yeneen gox yi te ñoom duñ ko wax. Ñoom dañuy xool fii Pikine rek naan ay duñu entraîneur seen. Fi mu toll nii Pikine yëpp 16 écuries la, xaw ma 14 écuries, dañoo xëcc ci Saalu Falaay.
Déedéet.
Ah, xëjuñu Saalu Falaay. Pourtant Pokola bi muy bëreeg bébé guy gi fii la ko entraîné ci Gana Seras si Boy Moron, préparé ko si. Dégg nga, ñoom ñu ngi yolleeku di dem ci yeneen écurie. Ama Baldé entraîné na écurie ñoom Ziza bi Ziza di préparé combat am. Ah, Ziza, Ama Baldé nangu Ziza daan ko. Du dëgg, noonu la affaire bi demee. Ñun ñu ngi jóg di defar, mais tamit xam nga nañu defar woon ni ak surtout ñi nga xam ne plateau télé yi ñuy wax, est-ce que booloo bi dëgg la, dëgg la? Am na yeneen booloo. Waaw, du ma ko seetaan.
Ñu naan est-ce que booloo
Ay, est-ce que booloo bi dëgg la? Am na booloo yoo xam ne dëgguwul te ñoom duñ ko wax. Géeja parcelle gi na le am na écurie Moussa Dioum, am na Rock Énergie, am na Jàmbaar, am na Dóor Dóoraat. Est-ce que ñoom ñëpp dañuy dajaloo 6 heures ñu daje ji géej, ñoom ñëpp di andi contact? Ah, nit mus ngeen gis image u Talfa ak Modou Lo di jàppante? Kan moo ko mus a gis? Kon ñun la ñuy topp ay dañuy dajaloo, dañuy lii. Ñun ñu ngi suñu jàmm. Suñ ñu seetaanee nii, billahi wallahi duñu am problème. Waaw, loolu daal laay ñaan. Xam nga lii dem nii, Yàlla bu si cat dugg, Yàlla na continuer nii, parce que tey damay tamit da joxe chapeau si Eumeu Sène. Voilà, Eumeu Sène, Doudou Sané, ñoom ñëpp. Xam nga Boy Niang tamit ñu ngi koy ñaanal mu gaaw ñëw. Sokh tamit mention spéciale.
Kon mën nañu xaar Boy Niang ak ñoom Ama Baldé daal di contact.
Lépp lépp lépp, bëggatuma sax ñuy contact, ñuy filmer ak yooyu noonu. Voilà, nañu dem di contact ji, ku si nekk ñuy wootante téléphone, ñu daje Gana Seras. Yaatu na. Écurie Gana Seras moo gën a rëy ci place quoi, placement boo xam ne espace bi. Écurie Gana Seras espace bu rëy la, parce que école 11 bii la. Dégg nga, tey mun nañu ñëw ñoom ñëpp ñu dajaloo, parce que tey boo bëggee dajale Pikine yëpp, ah, day metti. Yaa ngi may dégg? Deuxièmement tamit, lii am na booy yi laa la wax, booy yu Pikine yi, booy yu Pikine yi laa wax, booy yu mbëru Pikine yi tàmm nañu kuñ ci woowul rek nga mer di génn di ci wax.
Lii nii woo na ñëpp. Li ñoom Malick Ndiaye def ak li ñoom am def ak lii ñu gis image yi woo.